Gërëm ñëpp, di sant ñëpp ngir Yàlla, di kontaan lool, di rafetlu bis bi. Wasalaam, doy na, du ma leen nuyu mukk. Cheikh Moussa kese laa gis. Cheikh Moussa nag dama koy faral di wax, ndax bi mu wootee ba taalibe yi ñëw, wanewul askanu Cissé. Kon bépp xeet rek ndaw nga fi, parce que Cheikh Moussa taxul ko jóg. Damay wax ne bu ko taxoon a jóg, konoon woote bi am, parce que woote woon na woote bu am doole lool sax, mbooloo mu uyu ci ko te toppewuñ ko Yàlla. Mais bi mu naree dëgg, dafa xëy woon lépp gannaaw di woote Yàlla rek. Yokkute rek moo fi nekk nag, xam naa ko bu wér sax. Waaw, di fépp fu ma gis taalibe Cheikh Moussa dinaa ko dooleel ngir lim yor dëgg. Waaye di ñaaxaat taalibe yi ñu dox ci dëgg te xam ne kat Cheikh Moussa ci lii rek la doon dox. Cheikh Moussa ci lii rek la doon dox. Su ko defee ngeen góorgóorlu bu baax. Na jëmm yu neex a xool, na jëmm yu taaru, na jëmm yu rafet ngir Yàlla, wormaal Yàlla. Cheikh Moussa de war nañ ko sant parce que moo ñu xeetali. Mais kenn ku ne ci yéen, Cheikh Moussa mu ngi ci yow, parce que Cheikh Moussa xam-xam la. Xam-xam bi ñu koy wormaalee noonu, kenn ku ne mu ngi ci yow, parce que képp bépp taalibe bu muy gindi waxul la boppam, lépp lu lay wan ci sa bopp la la ko wan. Kon ku ne na jox sa bopp cër ngir Cheikh Moussa, di am looy ruus, waaw, di dul dëgg rek te Yàlla rek tax. Yéen a ngi wootee xam Yàlla. Xam Yàlla buntu la. Ñu ci bëri nag guddi ñu toll dañoo yem ci xam Yàlla rek toog ci. Mais Cheikh Moussa woote doon xam Yàlla, jaamu Yàlla la woote woon. Waaye nag dafa fekk ne xale bu mën a gu dox, boo ko fekkee mu toog, foog nga yëkkati ko mu taxaw ba pare. Mais gannaaw bi mu taxawee, da nga koy doxloo. Jaamu Yàlla nag damay wax ne ci Cheikh Moussa la nekk, mooy xool ne Cheikh Moussa daan doxee. Baatinu Cheikh Moussa de kenn werante wu ko, parce que yéen ñëpp moom ngeen yëg tey bay sant. Baatinu Cheikh Moussa kenn werante ko, parce que yéen ñëpp moom ngeen yëg bay sant. Waaye ak kan neex ñu lijjanti saayiru Cheikh Moussa. Ni Cheikh Moussa daan dundee ci saayir, ci la jaamu Yàlla nekk. Du yoon ngeen ñëw ba agsi ne xam Yàlla rek point. Non, non, loolu dafa mel ni yow mu gëm ne xaalis liggéey koy may rek, nga yëg ko rek yem ci. Fekk liggéeyu doo ko jëriñoo. Kenn ku ne ci sa bopp Yàlla ci. Seet leen ko seen bopp te jaamu Yàlla ci seen bopp. Te bépp doomu aadama bu ngeen gis, xar bii dina romb, jox ko cër ngir Yàlla, parce que lépp yàpp la rek ak deret. Waaw, maa ngi jégalu ci xaabaabal bi. Xaw ma ni ngeen programmé, yëguma ko sax. Léegi laa dugg ci internet bi rek gis ko. Te Cheikh Moussa kese lay wër, fépp fu ma ko gis dinaa la dooleel. Mais billaahi wallaahi, ku ci nar a yàqu, barke Serigne Touba di nga yàqu. Waaw, ci kaw ci kanam la Cheikh Moussa di dem. Dama koy faral di wax, damay wax Cheikh, wax ne Cheikh Moussa de bato la buy dem. Bato bi dafa am doole lool, yaatu lool nag, ku ne xañ na ci. Mais nag dafa taxaw, ku ñëw nag di nga yëg. Mais nag bato bi dafa war a traversé ndox mu bëri. Ndox boobu nag daf ko war a traversé, dafa bëri yëngu lool, waaye ku ci togg bu baax di nga daanu. Teraanga àdduna bii Cheikh Moussa daf ko yor, parce que Cheikh Moussa de kenn yabu ko woon, jëmm ju doylu la woon, ku nangoo liggéey la woon, ku tedd la woon. Loolu nag ci jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla, liggéey jaamu Yàlla la Cheikh Moussa. Ba di ko jaamoo, di ko jaamoo yéen taalibe Cheikh Moussa yi.
Waaw, parce que Omar Cissé rek du Omar Cissé doomu Cheikh Moussa, du Omar Cissé doomu Cheikh Moussa, mais Omar Cissé la leeru Cheikh Moussa. Cheikh Moussa nag leeram xam-xam la woon, parce que damay faral di wax ne moom kese bokkutoon Mamar Khoroja. Waaw, mais dafa jóg woote baat bi du baat laa ilaha illallah. Tey yéen ñii képp ku ko jox cër loolu nga ko joxe cër, parce que jëmm la ju doye de ju tuuti nekk fii Saalum aar bu métti, mais tey képp ku ko topp sa njëriñ nga ko toppee. Mais nag wallaahi ku topp sa njëriñ ba jot ci, boo ko liggéeyu doo ko jëriñoo mu liggéey leen Yàlla te jëriñoo ko, te xam ne Cheikh Moussa li leen santaane woon. Jërëjëf.